Al aslu thani al xirsu ala tatbiq al amali lil islam, mooy nga xër ci maanaam jëf, appliqué, jëfe li nga xam ne jàng ko ci l'islam. Bi nag bu nee islam mooy diine ji nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla maanaam wax yu na ko yónni ko ci, te jàngeen ko ci salaatul usul, ñetti martaba la: islam, iman, ihsan. Nga xam ne soo leen boolee, islam mooy jëfe, maanaam jëfe nga xam ne feeñ na, dañ koy jëfe muy juróomi ponk, xam nañ ko. Iman mooy yi nga xam ni jëf yu nëbbu la, gëm Yàlla, malaayka yi, téere yi ba mu àgg. Ihsaan mooy ñaar yooyu nga taxawee ko ala maqaamil muraqaba wal mushahada, nga def ko ba mel yaa ngi gis borom bi la ko digal, soo ko mënul moom mi ngi lay gis. Donc nga jëfe ko gannaaw bi nga ko jàngee. Mu ne hada alxirs yashmalu alxirs ala alamali bilwajibati alsharciya ka salawat alxams wa birri alwalidayn wa naxwi dalik, kama yashmalu aydan alxirsa ala alamali bissunnati wa ixyaiha bayna annas ma stataa almuslimu ila dalika sabila ka nawafili walwitr wa qiyam al-layl wa qiyam altatawwu wal infaq wa naxwi aydan yaxrisu ala alqiyam bihi. Mu ni maanaam xër gi ngay xër, lim ci namm kon day ëmb nga xër ci jëfe yi nga xam ne dafa war ci sharia, comme julli juróom, comme baax jëme si ñaari waajur ak yu mel noonu. Day noonu lay ëmbee tamit maanaam jëfe yi nga xam ni mooy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, dundal sunnaam diggante nit ñi sa kem kàttan. Niki noonu naafila yi, góogul ci jëf naafila yi nga xam ni lu mel ni maanaam ak witr nga xam ni sunna la muakkada, qiyaamil layl, taxaw di qiyaam di julli guddi gi, qiyaamu tatawu, def qiyaamu gàtt nga xam ni du farata, di dépenser ci yoonu Yàlla, bu Yàlla dimbali nga tane ngay dimbali sa mbokk julli dépenser ci yoonu Yàlla ak yu mel noonu nga xam ni ay jëfi naafila la. Kon ni nga xëree, maanaam bu nee la jëf, new ñi rek nga jëfe farata yi, déedéet, da ngay jëfe farata yi di góorgóorlu tamit ci naafila sa kam kàttan, Yàlla yombal ci yow nga jëfe ci sa kam kàttan. Mun yaqulu Abu Abdurahman As-Sulami, Abu Abdurahman As-Sulami, Abu Abdurahman As-Sulami, Abu Abdurahman As-Sulami mooy min ulama at-tabi'in, alimu Kufa, ñu génn àdduna 74 ci gàddaay gi. Jàng na ci Omar, Uthman, Abdullah ibn Mas'ud, Saad ibn Abi Waqas, Ali ibn Abi Talib, Abu Hurayra ak ñu bari mbooloo ci saxaaba yi. Mu ni xaddathuna alladina kaanu yuqri'una alqur'ana, yani saxaaba, annahum kaanu yaqra'uuna min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa kaanu ida ta'allamu 10 ayatin lam yuxallifuha hatta ya'malu bima fiha min al-amal, fa ta'allamna alqur'ana wal amala jami'a. Mu ne ñi nga xam ni ñooñu jàngal alquran, maanaam saxaaba yi, xibaare nañu ni ñoom dañ daan jàng ci yonent bi, yastaqri'uuna min rasulillah, na naan sàkku jàng ci yonent bi alayhi salaam. Bu jàngee ci yonent bi 10 laaya duñ ko romb fii jëfewuñ ko. Moo tax ñoom dañoo jàng alquran ak jëf yëpp boole, dañoo jàng alquran ak jëf yëpp boole ko. Kon li mooy ñi ñooy salaf, as-saxaaba wa taabi'un ñooy salaf. Mooy kon ñoom danaan jàng di jëfe, danaan jàng di jëfe, lu wuteeg ñun nag naan ñoom danaan jàng di jëfe. Parce que mbir bi du maanaam bari ay masala rek, fu ñu laajee masala nga wax ñëpp, loolu du jubluwaay bi. Mooy li nga xam nga koy jëfe, al ilm al amalu bihi, nga jëfe xam-xam boobu. Waaw. Mu ni fa hada huwa manhaju salaf rahmatullahi alayhim ajmain, yuxrinuuna al ilma bil amal. Kon li mooy manhaju salaf, mooy xam-xam dañ koy lëkkale ak jëf. Li anna al amala bil ilmi yuxallisu min al waidi shadid al mutarattibu ala tarki al amali al wajib fi qawlihi taala ya ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Mu ni ndaxte jëfe xam-xam dalay musal ci tëkku bi ñëw ci aay bi, mooy ci ki nga xam ni Jëf bu war da koo bàyyi bañ koo jëfe. Yàlla neen sot saf yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul jëfe? Li ma taquluuna ma la tafaaluun. Mu ni kabura maqtan inda Allah, mer gu rëy ci borom subhanahu wa taala, ah, ngeen di waxee lu ngeen dul jëf. Ku ko def Yàlla da mere. Loolu tëkk bu rëy la, merum borom subhanahu wa taala. Donc waruñu ko woyofal. Yaa xi dinaa ñëw si kër 4 heures, naa seet si 4 heures, 4 heures ñëw, ah yaa yow gisuma la, non dama amoon fu ma. Yaa loolu lu ndaw quoi, lu rëy la. Loolu waruñu fooy yooyu. Bu dee 4 heures, alors yaa xi waaw waxoon naa ñëw 4 heures de, waaye maa ngi jégalu de, xam naa du ma mën a ñëw quoi, xam naa 5 heures laay mën ñëw. Yaa xi jël téléphone nga wax ko. Way laa wa tëkku yu mel ni dañ ciy dugg, buñ ko xeeb, buñ ko ñàkkal fayda. Ah, rawatina ñi nga xam sax nekkuñ ci sunna, nga war leen jox exemple yow ci sa comportement. Rendez-vous 8 heures nga ñëw 9 heures, voilà, loolu jëfu salaf yi. Nga jëm a sàmm sa kàddu, te bu ngànt amee nga leeral ngànt, bu ngànt. Waaw. Mu li wa li anna al amala bil ilmi fihi intikaasun an al-sifa al-mamquuta allati wasafa Allahu biha al-yahuda fi qawlihi ta'ala: mathalu alladhina hummilu at-tawrata thumma lam yaxmiluha kamathali al-himaari yaxmilu asfara bi'sa mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayati Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mu ni maanaam jëfe xam-xam, dégg nga, day tax nga maanaam sori li nga xam ni wàññiku walis melo bi nga xam ni melo bu bon bi nga xam ni Yàlla da ko melale yahud ci sootul Jumu'a. Yàlla mu ni kon misaalu ñi nga xam ne dañ leen ay yen Tawraat, gàdduloo leen ko, gàddu wuñ ko ni ñu ko war a gàddoo. Ah, mu ni dañoo mel ni mbaam, dañoo mel ni mbaam. Waaye hada Quran, Quran, parce que nga gis nit ñi yenn saa dañuy xaw a affaire sentiment la ñu kii. Boo xëy wax ñu naan noo yaa xëy ah nangam nangam, ñoom dañuy xool honneur nit ki te duñu xool nit ki lu mu otti ci lu mu xotti ci orma Yàlla. Fa mathaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Nit ki am na fu muy àgg ci xotti orma Yàlla, amul xorma yaa xëy. Bul xool orma nit ki rek ni non nii dafa insolent nag laa yaa xëy ala Quran. Mu ni seen misaal dafa mel ni misaalu mbaam bu sëf ay këyit, ay téere. Yàlla mu ni bi sa mathalul qawmi lazina kaddabu bi ayati Allah, maanaam yées na misaalu ñi nga xam ne dañoo weddi kawte fi Yàlla yi, te Yàlla du gindi ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñu nekk ci ay tooñkat. Kon al yahud dañ leen gàll Tawreet, taxawloo leen te taxawuñ ko nañ ko war a taxawee. Léegi yow bu fekkee da ngaa nekk ci umma Muhammad alayhi salaatu wassalaam di xam doo jëfe, mais da nga fii ka shabah bil yahud, da ngay nuru yahud yi, ndax xam nañu mais jëfewuñ ko, jëfewuñ ko, wala jëf ci leen neex, bàyyi lu leen neex. Donc da nga war a wattu jëfe xam-xam, da lay musal ci yow nga mel ni yahud yi. Mu ne fi al amali bil ilmi al wusul ila al gaayati al manshuda bi talab al ilm, wa lidhalika qaala al Fudayl ibn Iyad: la yazaalu al aalimu jaahilan bima alima xatta yacmala bihi, fa ida amila bihi kaana aaliman. Mu ni kon jëfe xam-xam day tax nga maanaam àgg ci li tax ñu nos xam-xam. Xam-xam maanaam lan moo tax ñu jàng loola xam-xam? Jàngloo la rek pour jàng, jàngoo rek pour jàng xam-xam yaay, mais da nga jàng xam-xam pour di ko jëfe, pour di ko jëfe. Mu ni moo tax Fudayl ibn Iyad rahimahullah, min ulama min atbaa'i tabi'in, min zuhad salaf, shadidu zuhd. Fudayl shadidu zuhd, ku taroon ci zuhd, dëddu àdduna, taroon ci ahlul bidaa, wax ci wax yu tàng jër ci ahlul bidaa. Mu ni boroom xam-xam du deñ di nekk aji réer fiik jëfewul xam-xamam, fiik jëfewul xam-xamam. Mu ni su jëfee xam-xamam nag, su jëfee xam-xamam ci lay nekk boroom xam-xam. Al Buxaari solo na ci Mujaahid mu ni kullu man asa Allaha fa huwa jaahil, innama tawbatu ala Allahi, innama tawbatu ala Allahi lilladina ya'maluna su'a bi jahalatin. Képp ku def mooy Yàlla anta jaahil.
Anta jaahil, jaahil. Bu ko defee yaa xam-xam dañ koy jëfe. Umu Darda as-Sughra al-faqiha rahimahullah, dafa am ku doon ñëw mu koy jàngal, di jàng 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 jàng. Benn bis mu laaj ko ni ko: yow yi ngi may laaj nii rek, yaa ngi koy jëfe? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: maa baaluka tazidu xujjatallahi aleyk, lan mooy sa mbir yow ba ngay dolli ay layu Yàlla ci sa kaw? Ndax axal islam matala masala boo xam ne xamoo ko mën na am bu dee, parce que bu dee gàttal lu nga moom doo am ngànt. Bu dee ni ko Cheikh Nasir di leerale, bu dee gàttañ lu nga ci jàng doo am ngànt, mais mën na am ñu ngàntal la ci ñàkk a xam. Mais boo xasee am sa ngànt dog na. Boo xasee xam maanaam qaamat alayka al xujja, masala boobu yow sa ngànt dog na ci. Boo ko jëfewu di nga ko lay si kanam borom bi alayhi salaam subhanahu wa taala. Bu ko defee yaa wa li ñu xam nañ koy jëm jëfe. Di gis ñu xër lool ci jàng, bëgg jàng, bëgg jàng, bëgg jàng, mais ñu daif lool ci jëf, daif lool ci jëfe. Loolu la yanbaxee quoi. Te yonent bi alayhi salaam wax na ci ay xadis yu raglu kama fi saxiix, safara ñi ñu gis maanaam nga xam ne dañu nekk ci xaal bu doy waar, seen buti lang ñu koy gàddu di daw biir safara, ba waa safara dañuy fàtte sax seen mbugal di yéemu ci ñoom, naan: yaa fulaan, alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana an qala na'am kuntu amurukum bil ma'ruf wala atihi wa anhaakum anil munkari wa atihi. Ñu ni ko: yow lu tax nga yow ñun jàppoon na ni àjjana kenn dafa jiitu, mais yow ñun ñii sax sa mbugal mu dañoo yem ñun, lu tax te yow da nga daan digal lu baax diñu tere lu bon? Mu ni leen: dama leen daan digal lu baax mais daa ma ko def, dama leen tere lu bon mais daa ma ko bàyyi. Waaw, donte nag loolu du ngànt pour bañ a digle lu baax, waaw, parce que dañ laa digal ni la defal sàngam, digal leen digle ko, ñaari ndigal la. Da gis ñeesaa nit ki danaa la yow defoo sàngam pare dama ko digal. Déedéet yaaxi, nit ki même bu deful sàngam digal la ko, xool na li mu digal lu baax la am déet. Bu dee lu baax la, bu dee lim la teree donte moom mi ngi koy def, da nga ko war a bàyyi yaaxi. Bu dee lim lay tere da koo teg ci ay dalil, da nga ko war a bàyyi, da nga ko war a bàyyi. Yow bul te al ajabul ujab, da gis ay salafi ñu naan la pourtant da koy def ba pare di ma ko tere. Yaaxi, est-ce que noonu la ñuy natte? Yaaxi, kenn natte noonu. Lim lay tere est-ce que da koo wéer ci ay dalil? Waaw, bu dee da koo wéer ci ay dalil, yow bàyyi ko. Moom nag bu dee bàyyi ko, ah, boo léegi dana ko lay ak Yàlla. Waaw, dana ko lay ak Yàlla. Bu ko defee nit ki bu jàngee dara da koy jëfe, loolay mën a ci salaf, loolay mën a ci salaf. Mu ni wa fi mu ni kon fa daawatu salafiyatu tu'na, tu'na la du tu'ni, tu'na bi hadihi al usul wa tar'aahu wa tuxissu annaasa ala al ishtigaali bihi, fa inna al ishtigaala bil amali anfa'u min al ishtigaali bima la faidata fihi min kalaamin mubaahin wa naxwi dalik. Mu ni woote salafiya maanaam dafay jox itte, dafay maanaam cosaan bii nii, cosaanu jëfe da koo jox fulla, jox ko yitte, ñuy def suñu coono di ci sonn, di sàmmoon teg cosaan bi. Te day ñaax nit ñi woote salafiya, ndax ci mën nañ la ñuy wax woote salafiya day ñaax nit ñi ci lan ñuy ittewoo di jëfe seen xam-xam. Mu ni ndaxte ittewoo jëfe xam-xam moo maanaam moo ëpp njariñ foofu di ittewoo ci li nga xam ne amul benn njariñ, ci nga xam ne maanaam lu dagan la. Lu dagan la mooy loo xam ne maanaam boo ko defee kenn lu ci mbugal, doo ci am tiyaaba, doo ci am ay duma ci cosaan. Ci cosaan doo ci am tiyaaba, doo ci am duma. Dañ laa tànn la, bu neexee def, bu neexee bàyyi. Nga ci perdre sa temps, jëfee li nga jàng ci lu baax moo ko gën. Maanaam def loo xam ni doo ci am ay daan, ndax seytaane aussi da lay piéger noonu. Su la mënta def lay bàkkaar wala yun sib, day fexe nga perdre sa temps ci ñàkk fayda yoo xam ni du la jariñ dara. Te loolu dafa wuteeg az-zuhd, ndax az-zuhd mooy tarku ma la faidata fihi qiyaama, loo xam ne du la jariñ yemal qiyaama nga bàyyi ko, loolu zuhd. Moo tax ak tawassu fil mubahat ulama dañ ko sib. Ñu li dagan nga ci xababal, da ngay gis benn mbokk muy xababal ci lu dagan, nga wax ko mu la yaaxee dafa xaram, est-ce que dafa xaram? Loolu lay wax. Xababal ci loo xam ni du farata du naafila, nga wax ko mu la yaaxi est-ce que dafa xaram? Yaaxi makruh, dañ ko sib. Ne ko at tawassu fil mubahat makruh, parce que Yàlla indi ñu fi pour ñuy tawassu ci mubahat, donte daganal nañu ko.
Mais qadral xaaja, lu kem lu xaaja rek, mais di ci yaatal, di ci xaababal, loolu dañ ko tere, parce que dalay détourner ci li nga xam ne mooy sa jubluwaay. Bu dee nag lu dagan lañu wax, ana naka loo xam ne mutashaabih, mën naa am nga am ci bàkkaar, mën naa am nga am ci bàkkaar, parce que yaa ngi dugg lu sa yoon newul. Diw def na kii lii, diw def na lii, nangam nangam nangam. Yaa ngi wax loo xam ni dara leeru la ci, daan la taxawal yamal xiyaam di la ci laaj. Donc yaa ngi dugal sa bopp ci ay problème. Yaa ngi donc salafi yi, gis nga, temps dafa cher, temps dafa cher. Moo tax cheikh bi ni: falaw anna shababana waffaqahum allahu taala qaamu bi hada al asli xaq al qiyam la salimu min al wuquci fi kathir min al umuri allati laysat min xasaisihim wallati al ishtighalu biha madiatun lil waqt, kal ishtighali bi tatabu'i as-siyasat wa kad da'wa ila tafakkur fiha ila jami'i an-nas wa nahwi dhalik. Cheikh bi mu ne gis nga jeunes yi, sunu jeunes yi, te lii mooy feebaru jeunes yëpp, mi ngi koy wax seen, mais fépp la. Mu ni sunu jeunes yi, yàlla na Yàlla dëppale, su fekkoon ni dañoo taxawee cosaan bii, mooy jëfe seen xam-xam, li ñu jàng ñu koy jëfe dëgg-dëgg nañ ko war a taxawee, daañu mucc ci di tàbbi ci mbir yu bari yi nga xam ni du seenug jagle, du seenug jagle. Te ittewoo gën ci ittewoo sànq seen waxtu la, sànq waxtu la, parce que waxtu boo utilisé wul pour lay jëriñ yamal xiyam, yaa ngi sànq waxtu. Bul doyloo rek yaa xi nii xaraamul, yaa loolu du wax salafi quoi, ndax dafa xaraam day yaa nekkul ni li aram kese la ñuy bàyyi wala li ñu sib kese la ñuy bàyyi, déedéet. Mu ni lu mel ni kon di ittewoo mbiru politique, géopolitique. Yaa xi am na baadu ñoo xam ni nee na dañuy ay duwaat lañ, nee na ay duwaat lañ, 90% ci biir bu mel ni Sénégal la quoi, ak ni mu pëccëxoo fii shirk beeg yëpp. Yow 90% sa discours Russie, Ukraine, ah Iran, le nucléaire, ah benn journaliste CNN quoi. Ah day loolu bu xamee peeg axbaar yi, xam président Chine, accords yi kii ak ah est-ce qu'il y a des risques de guerre nucléaire en Ukraine? Waaw, ba après hada yunjika minan naar. Yaay ñun la qadar Allah, yàlla yàlla sàmm àdduna bi, mais bu guerre nucléaire amoon ñu dee dem àjjana, fa bihaa wa naamat. Mbir mi mooy dee dem àjjana, parce que dañuy dee moom. Man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tanawaat al asbaabu wal mawtu waaxidu. Boo bu la bombe atomique reyul, ah di nga tëdd sa kaw laal dee, baa nga faq sa di nga dee ci nii wala ci naa moom. Yaa xaw yàlla na yéex nag ni ko Sénégal di waxee, waaye dinañ dee moom, da nga dee ci nii wala ci naa. Donc loolu du gaaya, c'est pas une fin en soi. Waaw, les da ngay am ñoo xam ni seen discours yëpp franc-maçon yi kii nañu, kii lobby yi kii nañ nangam nangam, nga xam ne yow taxaafuwum da nga ni nga rek ne nga leen ragale, doo ragale woon sax yàlla, parce que ay jaam lañ comme yow, ay seen pexe dong lañu yor. Pexe yenn saa yi mu sotti, yenn saa yi du sotti. Seen pexe yenn saa yi mu sotti, yenn saa yi du sotti. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Lu tax nga bëgg leen ragal ragal ba jàpp nga ni soo gënee faxasal sax franc-maçon yi ñoo la piégé ba nga kii? Wala ay jàngal sa diine moom leer, taxaw ci wàkkilu si yàlla ko. Da nga moytu nag, utiliser sa xel, moytu, ah mais nga wàkkilu ci yàlla, bañ a xaabaabal ci ragal leen ba jàpp ne lu ne sañ nañ ko. Mënuñu lu ne, ay pexe lañ, day échoué, day kii, dañuy dund, dañuy dee comme yow, dene ila axiri. Donc waruñu jël shabab yi ñu cantonné leen ci loolu, waaw, di yaatal ci politique loo xam ne sa yoon new ci. Yaay budget gouvernement lu sa yoon yaay, kenn joxu la budget état bi quoi, kenn santu la nga xool ndax mbay mi la fa dugg ci xaalis war a jug, kenn du la ci laaj. Yàlla du la laaj, xanaa nga am luñ la ci dénk, waaye à la base yàlla du la laaj la moo tax ah bay bi ñuy def ci 500 milliards defuñu ci 600 milliards, yàlla kenn du ko laaj. Ah jënd nañ ay armes def ci, jël 45 milliards jënd ay, yaay kenn du la ci laaj quoi. Yow jëndoo arme, jaay ñu la arme, kenn joxu la xaalis jënd arme, yaay kenn du la ci laaj. Mais nag soo taxawee di ci wax loo xamul, daan la ko laaj. Soo taxawee naan non, c'est que contrat yi nangam nangam ni ñu ko signé nangam nangam, dana la ko laaj, dana la ko laaj. Donc yaa ngi dugal sa bopp ay danger yoo xam ne subhanallah, boo doon jëfee li nga jàng doo ko tal. Loolee faida asl bi quoi, mooy li nga jàng, même di dugg ci xadiya daawa bi, loo xam ne du yëfu, maanaam du ku ne koy laqat. Waaw, ulama yi nga xam ni sawaay yu daqiquuna al umur, Ñooy lijjanti yooyu. Donc yooyu du yaa war a toog di ko lijjanti, kenn sant la nga lijjanti ko. Te pëccëxoo bi am ci daaw bi, maanaam à l'échelle mondiale yëpp, li ko indi loolu la. Koo xam ni maanaam taalib ilm yu ndaw yi bëgg a lijjanti masala yoo xam ni kibaarul masaayix ñoo ko war a lijjanti. Waaw, moo tax pëccëxoo rek la indi jaxas. Waaw, ndax dara gënul dangereux ni ko Shafii di waxee, genn wàllu borom xam-xam. Waaw, kooku moo sonal ñëpp, mooy ki jàng tuuti, kooku sonal ñëpp. Ki xamul dara sonalul kenn, day wax mu ni xaw ma laaj. Ki xam sonalul, mais ki ci digg bi jàpp ne xam na te xamul dara, kooku sonal ñëpp. Bu ko defee yaax cheikh bi nee na li nga jeunes yi bu ñu ittee woon di jëfe sa li ñu jàng ittewoo jàng li nga jàng nga jëfe ko ci ay yu bari yu bari doon ci noppalu ko, yu bari doo ci sonal sa bopp, doo ci sonal nit ñi. Mu ni kon fa hadihi al umur wa amthaaluha laysat ila talibi ilm wa innama hiya min ixtisaasi wulaati al amr aw man yunibuunahu wa lama iqtaxamaha fi'aamun min alshababi wa nazzalu anfusahum manzilata wali al amri fiha kaana jahluhum wa dahara inxiraafuhum wa xaraja baladuhum fi hadihi alqadaya. لأنهم إنما يعتمدون على قصاصات الجرائد الأجنبية والإذاعات الكافرة فيثقون بها ولا حول ولا قوة إلا بالله ويبنون أحكامهم عليها كما هو الواقع في حرب الخليج، فإن بعضهم اعتمد على مثل هذه القصاصات وعلى هذا من هذه الإذاعات فنكبوا المسلمين وأدخلوا في قلوبهم الرعب وفرقوا شملهم ومزقوا كلمتهم التي كانت مجتمعة. Mu ni kon yu mel nii diggante mbiru politique ak ci mbir, mu ni loolu taaliba ilm loolu du mbiram ci jàng, loolu du sa affaire. Gis nga lu ne ki nga xam ne mooy walil amr, moo yor nguur gi di jiite, kooku mooy lijjanti mbir yooyu. Waaw, wala ñamu gàll ñu wutu ko ci loolu. Moo tax nga bi Shaabi songee mbir yi dugg ci wàcce seen bopp wàccu waayu walil amr, seenu réer dafa daal di nekk fii, seen réer dafa daal di nekk, seenu jadd yoon daal di fës. Dégg nga, balad fii mooy maanaam balid mooy un ignorant, ku réer, ku idiot quoi, idiot. Seenu idiot si, seenu ndof dafa feeñ ci ne du balad dëkk quoi, balad balid, rajul balid mooy ku dof, con. Mu ni wa xaraja baladuhum fi hadhihi qadaya, maanaam génn nañu seen idiot si, seen woyadi, seen dese. Mu ne li annahum ya'tamiduna ala qusasat jar, ndax journaux yi la ñuy xool, journaux yi, journaux étrangers ak Le Monde, hein, Libération, machin, di déglu ay rajo yéefar yi, xam ne fu saax ruusul fu saax, xibaar yooyu ci ngay basé wu yow bay critiquer. Te boo jëlee fu mel ni Arabie Saoudite, critique yu bari ñu ci am, gis benn photo ci internet bi, ay carnaval, ah subhanallah, commencé di ko tas quoi. Te xibaar bi ci ay fu saax la jógee, te donte sax dëgg la, da nga nit yakun zakiyan quoi, nit ki day am xel. Xibaar bi donte dëgg la, ki ko génne moom la mooy objectif am? Est-ce que dimbali sunna ak tawhid la? Est-ce que boo tasee ni Arabie Saoudite ña ngay carnaval fa, loolu day réyal hayba tawhid ak nitu tawhid, wala da koy wàññi? Bu dee da koy wàññi, yaa nga tas li xayr la wala char? Char hada. Est-ce que Yàlla dala sant ni dëkk fu am munkar ci àdduna bi rek yow statut ko? Yàlla sant la lool, Yàlla sant la lool. Yàlla du la laaj lan moo tax statut woo carnaval ñu def Arabie Saoudite, alors que boo ko defee dina indi yàqu goo xam ni Yàlla dina la ci laaj. Waaw, dina la ci laaj. Donc takun zakiyan, loo xam ne yow sax noonu la jógee, donte dëgg la sax, est-ce que da koo def yow pour lu dimbali sunna, lu dimbali diine, wala da ko def pour yàqati xelu nit ñi, wane ñëpp a yam, naari ñoo gën a weddi gëmadi Yàlla ñi leen di toog fii ñëpp. Moo tax as-sunna yakun zakiyan, zakiyan bu demee sentiment rek quoi, émotion, affaire yëm la rek nga commencé ay subhanallah, dawla bi yàqu na quoi, xool rek temps yi Cheikh nekk li am fa woon, subhanallah. Yaay ko ku la lijjanti loolu c'est pas ton problème, du sa problème. Ñaanal Yàlla mu Bu dee ay njuumte la, Yàlla wëlbati leen si njuumte yooyu, wëlbati mboolem njiitu jullit ñi, delloo leen ci yiw. Waaw, loolu leen sant quoi. Mais Yàlla tegu la fi yow pour nga arbitrer njiit yépp ndax ñi ngi jaar ci yoon wala ñi ngi wàcc yoon. Donte sax lu ci bari xibaar yooyu ci kuffaar yi lay jóge. Donc xibaar bu jógee ci yëfa, da ngay tasabut xibaar boobu, da nga koy wóorlu, jëm ko vérifier. Mu ni gis nga nañ la def kon ñu wëlbatikaloo jullit ñi, dugal seen xol tiitaange, tiit. Ah, américain yaa ngi ci biir Kaaba gi di ah kadib, du dëgg quoi. Dugg nañ Arabie Saoudite nag, mooy guerre du Golfe, mais dugg ñoo ci Kaaba gi, dugg ñu Makka abadan. Ñu ni seen jigéen ñi ngi futtiku kii maillot de bain, ñi ngi nekk biir Makka. Te xam nga loolu jullit ñi ñu ci bari quoi, awami sentiment da leen di kii quoi. Ñuy naar yi ñi gëmuñu Yàlla, xoolal rek ñi ni def yàq-yàq ki la yaa xibaar yi du ñu tas quoi. Donte lu ci bari ay fen la. Et puis ñenn ci ñan la jógee? Ci kufaar yi la jógee, ci yéefar yi. Ndax riwaaye yéefar yi ci la ñu jël ñun di jam ah li nga xam ne mooy duwal tawxiid. Ama masala nag, est-ce que waroon nañ def istiaana am déet? Naam, nga gis cheikh yi di ci jàppante jàppante yooyu quoi, Cheikh Albani am, mais loolu du sa mbir yow yaa, parce que masala yi dépassé na la quoi. Donc bul parparloo bu ci da ngay gis ñeen di ko utiliser, ñoo xam ne à la base ay noonu Arabie Saoudite lañ, ñu bëgg utiliser ay waxu Cheikh Albani pour dóor ci Arabie Saoudite. Ah yaa laa yaqa. Boo xoolee YouTube bi nga gis ñu ne Cheikh Albani yaruddu ala nangam, ñoom dañuy fowee waxu machaayix yi ngir défendre ñoom seen hawa. Moo tax salafi day nekk zaki, da ngay am xel quoi, yow doo romb, doo yomb. Gis nga moo tax cheikh bi ni wax xaraja baladuhum, maanaam fi day wane yow ndax am nga xel am déet. Boo amul xel rek da lay embarqué ci yenn yi, dugal ci yoo xam ni subhanallah ay xata la ko. Mu ni kon wa hada al i'timad ala al qusasat wa ala al idaat al ajnabiyya huwa gaayatu ma indahum mimma yusammunahu bi usuli fiqhi al waqi. Mu ni kon li ngay def di sukkandiku ci journaux yi, journaux étrangers yi, maanaam seen journal yeeg seen rajo yeeg yooyu, ñu ba dañ jàpp ne lii mooy fiqh waaqi, dégg jamono quoi. Parce que gis nga xaraka yu ne yeeg ixwaani yi ak ñi nga xam ni maanaam dañoo jàdd yoon sunna quoi, donte yenn saa dañuy woote seen bopp salafi, lu ñuy jamee ulama salafi yu ne yi ni laa yaarifuna al waaqi, xamuñu li xew quoi. Ah, toog kitaabu tawhid, ah, baabul xayd wa nifaas, nangam nangam. Te lu ñuy saagaa borom xam-xam yi ni ñoom yi ñuy wax, maanaam li jigéen ñi di woddoo quoi, seen xayd yeeg yooyu ci la ñuy nekk. Te loolu yàgg la, lu yàgg la. Ñoom Waasil ibn Ata dañ ci daan saaga Xasan al Basri, ni wax ñoom Xasan ak ñoom imaam seen wax yëpp maanaam ci ay xayd la quoi, sirwaalul mara. Donc yooyu ñu yàgg a saaga borom xam-xam sunna yi la. Almuhim lii du fiq waaqi. Te nga Cheikh Muqbil rahimahullah, muhaddisul Yaman, dana wax ni waaqi bi mbaam sax xam na ko, hatta al xumur al ximaar yaarif hada al waaqi. Ah, fal nañu diw ministre, kii nañu, ah, voté nañu budget nangam, loolu ku lu yaarifu dof yi ci mbedd mi sax xam nañ loolu. Hada huwa al fiq, hada laysa al fiq, hada laysa al fiq. Soo ko xamee wa ba'deen et après loolu laysa bi fiq. Donc yii mu ni kon loolu ñu woowee usul fiqh al waaqi. Dégg nga mu ni wala ma xaraja alayna hada tayaar al jadid jana ala al ilmi wal amal. Mu ni kon maanaam xeetu xalaat yi, c'est courant la de pensée, xeetu xalaat yi ba ñu feeñee si ñun, ah dégg nga, ci la yàq xam-xam ak jëfe yëpp ci shabab nga xam ne léegi seen temps bi yëpp ci lii lañ koy def. Et puis nii day jël sa temps bi yëpp, yaa ngi soo bëggee tatabbu, ah, topp axbaaru àdduna bi, sa temps bi yëpp lay jël, sa temps bi yëpp lay jël, dootoo jàng, dootoo jëfe xam-xamu sharia. Temps yi crise yi tàngee, Golfe, Palestine, intifada, macha ñoom ñu ngi toog di jàngale usul salaasa, kitaabu tawxid, ah, zadul mustaqni, di jàngale seen mutun quoi. Nit ñi ñëw di saaga ulama yi, naan ulama yi xool dëkk baa ngi tàkk, Palestine ngi tàkk, ñu ne fi naan dañuy jàngale ay usul salaasa ak ay ayna Allah, ayna Allah. Yeexi ku xamul ayna Allah buy xeex, ban diine lay xeexal? Ban diine lay xeexal? Cheikh Ubayd rahimahullah da wax ci yenn risaala mi, mu ni boo xoolee xare Uhud, xare Xunayn, xare Xunayn, mu ni Xunayn, xam nga Xunayn mooy bi defee fatxu Makka, 10,000 ñoo jóge Madina ñëw ubbi Makka. Bi ñu ubbee Makka, yëfru Makka yi, ah, ñu am nañu convaincre dugg ci islam, am ñoo xam ne ñàkk pexe la, parce que ubbi nañu Makka, donc boo kiiwul dalee rey, maa ngi jël dëkk bi.
Ñu nangu, mais ngëm Yàlla saxagul woon seen xol. Biñ demee romb zaatu anwaat, ay garab, ñu ngi ci kitaabu tawxid wa kitaabun jadir, salaf yëpp jàng ko, kitaabu tawxid alladi huwa xaqullah ala al abid. Waaw, ñu ni ij'al lana zaatu anwaat kama lahum zaatu anwaat. Ñu ne Yonent bi salaam defal ñu garab ñuy bàkkeeru comme ñoom ñuy bàkkeerloo. Allahu akbar, innaha sanan ila axir xadis. Cheikh mu ni fi Yonent bi salaam mënoon na ni parce que 2000 lañu, 2000, maanaam armée bi 12 000 lañu, 2000 ñoo door a tub nii. Donc yow stratégiquement c'est un sixième de l'armée. Armée boo ko xaajee juróom benn xaaj, benn xaaj bi. Kon mën nga ni yow su ma leen merloo ba ñu gedd armée bi, kon damay ñàkk kattan. Mënoon nga ni naa maslaak ñoom. Mais Cheikh Ubayda mu ni su Yonent bi bàyyoon noonu négocier ak ñoom loolu ba ñu gañee, victoire kan la? Ndax victoire islam la? Ñee mushrik lañu, lii shirk la. Maanaam bu leen bàyyee ñu xuus ci lii, shirk la. Léegi lu ñuy wax, am na ñun jàppe fii naa ay jàmbaar lañ, jàmbaar l'islam quoi ci dëkk bi. Lu ñu doon wax, maanaam ki nga xam ne nee na Allah fi sama, ki ne Allah fi kulli makaan, ki nga xam ni chii la, nee na Abubakar wa Omar kafiraan, Ousmane dafa soppi alquran. Nga ne ñi ñëpp nañu ànd ñu xeex contre góor jigéen ak franc-maçon yi ak laïcité ak nangam nangam. Suñu détails yi ñu wute ñun ñu noppil ko. Nga gis ay nit yunsibuuna anfusahum ila sunna, ñu askan seen bopp sunna ak salafiya, ñu ñëw toroxal seen bopp ni rupp ci kanam ahlu bidaa. Ñu naan leen ñàkk masala yu ñàkk fayda yi, nangam nangam, ñu ciy wuutee nangam nangam, fekk ñun yéefar yaa ngi kii. Waaw, subhanallah, yaa te sunna mën na am torox gu gën a rëy googu. Yaa kii wax ni cheikhuhu xalaqa samawati wal ard, kooku ban combat ngay ànd ak moom? Yaa jullit, góor jigéen bi nga xam ne jullit la, kooku da ngay ànd ak moom coalisé pour xeex haulaay mushrikin, parce que kii muslim bu def bàkkaar, mais muslim la, nga ànd ak moom nga xeex mushrikuuna yi. Moo tax ulama yi loolu lañ comprendre ñoom. Moo tax ñu jàngale kitaabu tawhid, usul salasa, qaaydu arba, kashfu shubuhat, ndax xam ne boo demee naan et puis loo ci gis 60 ans ngi nii ñu naan intifada ak lu ne, te dumay day gën a metti rek. Bis bu nekk yahut yi gën a yokk seen colonisation yi, 47 ba léegi bis bu nekk mu yokk. Nga xam ni kon waaqi'iyan rek lii du méthode baax. Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah da doon wax ni génne yahut yi Quds dara gën a ko yomb, lakin bi charte la an yakuna la al jihad la yakunu lil arabiyya wala lil qawmiyya, innama yakunu al jihad li takuna kalimatullahi al ulya. Ña fay xeex, ils combattent ni Quds pour les arabes. Donc affaire xeet la. Loolu lay wax, laysa baynana wa bayna al yahud xusuma diiniya lakin xusuma iqtisadiya. Problème bi c'est géostratégique, parce que y a le Jourdain, nga xam ne moo am ndox foofu, désert la, moom la ñuy xëccoo nangam nangam. Ni war na ne ay problème géostratégie la, ay problème économie la, du problème diine. Kon ñii xeexuñu ngir baatu Yàlla féete kaw, moo tax Yàlla du leen dimbali. Te gis nga Israël ay bombe atomique am la yor, ku ko fontoo mu fëggalee bombe atomique, te Yàlla du la dimbali, Yàlla du la dimbali. Yonent bi xibaare na, wa huwa sadiqul masduq, mujj jamono jullit ñi Yàlla dina leen dimbali ñu xeex ak yahut yi, rey leen ba garab yi day wax yahut mi ngi sama gannaaw, kaa leen rey ko. Laa taqumu saatu xatta yaqtula al muslimuna al yahud, benn par benn. Loolu ñun gëm nañ ko, mais fi mu ne nii conditions yi taxawagul, parce que ñun nekkuñu ay foo boo demee seen front yi am na sax ay chrétiens, parce que affaire arabité la, du affaire jullit. Palestinien des chrétiens yu xeex contre l'état israélien. Pour nous du xeexu islam, ay xeexu affaire arabe la, genre yooyu xawmiya la, ay chia, nasara, kullu shay. Am na sax ay libéraux, ay mulhid. Si Palestine am na ay libéraux, ay mulhid yuy xeex Israël, parce que fii suñu suuf la, ñun arab yi nangam nangam. Yaa loolu xeexu islam la, moo tax Yàlla du leen dimbali abadan. Waaw, ba ñu taxaw taxawi diine Yàlla. Moo tax yaaxi fii la mbir yi commencé, jàngal nit ñi ñu taxaw ci at tawxid as sunna. Wa Cheikh Ibn Abdul Wahab Yàlla ci loolu la ko gindi. Moo tax Yàlla gis nga def daawa ci barkeem ba ci màgget yi di mokkal mutun yi te jàngoo ñu sax. Mu ni walida fa inna ad-da'fa fi al-ilmi wal amal yabdu jaliyan fi shabab al umma, fa anta tara shababa fiqhi al-waqi' La yaltazimuuna ahkaam al-shar' fi kathir min al-qadaya al-azima. Mun moo tax nga gis maanaam lompañ, faiblesse ci xam-xam ak jëfe muy feeñ ci shabab yi, ci xeet bi. Da ngay gis shabab bi wax fiqul waaqi, géostratégie naa Palestine, nangam nangam, nucléaire Iran, machin. Mun da ngay gis duñu taqoo ak atte sharia yi, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Fii saa boo xam ne yashrabu xamr, ne ci jigéen ñi kii nangam nangam, pa naan la Palestine, illa Palestine. Mu ni fal waajibu ala shababina an yattaqu llaha taala fi anfusihim wa an yashghalu anfusahum bima yaudu alayhim bil faidati al azima fi diini wa dunya. Moo tax mu ni jeunes yi, shabab yi, dañu war ragal Yàlla ci seen bopp, di ittewoo li nga xam ni da leen di jariñ ci diine ak si àdduna, parce que lii àdduna sax jariñu la ci, àdduna sax jariñu la ci. Waaw, ndax boo jógee jihaaran di critiquer les politiques publiques ak yooyu, saa waay ci fitna ngay dëkk. Waaw, ci fitna ngay dëkk, te da ngay dalay yàqal sa diine, parce que Yàlla sant la ko. Mu ni amal ishtigaalu bi ma la faidata fihi wa iqaamu l insani nafsahu fi ma laysa min ixtisaasihi fa hada wabaluhu kabir wa yafuutu wa yufawwitu ala al insani min al ajri wal xayri al shay al kathir. Mu ni gis nga di ittewoo li nga xam ne amul benn njariñ, di ci alak sa bopp, jël sa temps bi yëpp def ko ci nga xam ne loolu du sa prérogative, maanaam yow nekkul lu ñu la jagleel. Parce que àdduna bi dafa organisé wu, ku ne am na lu la Yàlla jagleel muy sag jagoo. Kenn ca police ba mooy gérer la police, kenn ca gendarmerie mooy gérer gendarmerie, kenn ca santé mooy gérer hôpital, kenn ca nangam mooy gérer nangam, gouverneur bi mooy gérer nangam. Yaa xi am na lu la sant, yemal ci yow li la sant. Lu mu néew néew néew, Yàlla bu la may soxla may la njaboot, ñooñ moom Yàlla sant na la ci ñoom nga def leen ay jullit exemplaire ngir ëllëg jël société bi, taxawee société bi nañ ko war a taxawee. Ma taxawal ci loolu. Te ñu bari ñuy coow coow ci politique yeeg coow ci xukkaam yeeg, boo duggoon seen kër gis ni lépp nga fa mu des sharia, des sharia. Jamal Abdel Nasser am ni ixwaan yi ñoo ko jàppaloon moom jël pouvoir bi, maanaam murshidu ixwaan yi da ko doon wax ni dañu war a àtte sharia Égypte. Mu ne ko yow sa doom bu jigéen sax bu jàng université du muur, nga naa ma ñu àtte sharia Égypte. Yow doo fexe àtte sharia ci sa doom ba pare, sa doom mi ngi jàngi, dégg nga, saafira muuruwul. Waaw, yow sharia, yow nga am yaa jiite nit, sharia dafa war a taxaw ci dëkk bi, sa biir kër sax mënoo fa taxawal sharia, sa biir kër sax mënoo fa taxawal sharia, nga bëgg sharia taxaw ci dëkk bi. Aqimu dawla fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. Kon saa bi waruñu itteewoo seen bopp yi, ndax yii Yàlla du la ko laaj. Yaa maanaam boo ci waxul itteewoo ko, Yàlla du la ko laaj. Waaw, te nga xam fu conflit Russie ak Ukraine toll, fan la finance yi toll, franc-maçon yi ni ñuy gérer di manipuler kii yeeg. Yaa xëy loolu boo ko xamul, boo demee yaa la lan tusal fi xabrik, bu la laaj lu tax li xamoon loolu, lu tax lijjanti woo woon Bilderberg ak les Rothschild, kenn du la ko laaj. Mais boo ci duggee nag di wax di kii, daan la ko laaj. Waaw, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, loolu islam wax. Waaw, mais mal asaf da ngay gis moo tax salafi nekk électron libre baaxul. Moo nekk sa ruq rek, yow dugg YouTube di kii demal sa bopp. Déedéet, yaa islam am na 14 siècle, am na 1400 ak lu topp islam, borom xam-xam yi jaar fii ci lu ne. Donc yow da nga am ay exemple. Loolu la njëriñu salafiya mooy da nga am ñooy nit sa bopp, da ngay am ñooy nit sa bopp, mais doo jël rek def la neex di xool kii nangam nangam. Moo tax mu ni shabab yi waruñu itteewoo seen bopp lu leen amalu njariñ, li nga xam ni da leen di perdre loo, maanaam yiw yu bari dañ ko ñàkk ci ñàkk gi ñàkk seen temps, di ñàkk yiw, yool ak yiw, def loo xam ni ëllëg da leen jural njariñ. Moo tax mu ni fa ala shababi an yattaqu llaha taala fi anfusihim wa an yacmalu bima alimu min al ilmi xata yafuzu diinan wa dunya. Moo tax mu ni kon shabab yi, parce que feebar bi lu tax muy wax shabab shabab, parce que shabab yi la gën a jàpp. Gis nga jeune Jeune dafa instable, jeune dafa yomba xëcc, dafa yomba tourner. Waaw, moo tax wootekat yëpp jeunes yi la ñuy ciblé. Ñun aussi jeune, wootekat yëpp, xaq wala baatil, ñëpp jeune la ñuy ciblé, ndax jeune dafa déjà da ngay soxla jeune, parce que jeune moo am xuwa, moom kàttan. Ku ne da ngaa soxla ay jeune ku la yenoon ay baas, di la yenoon ay type ay chaise, da nga ko soxla. Loolu màgget mënu ko. Donc dañu soxla shabab. Shabab aussi dafa yomba, maanaam amul xel mu sax mu dëgër, moo tax day yomba def nii. Waaw, day yomba bite ñi di kilo di la kilo. Moo tax cheikh bi di incité shabab, shabab, shabab. Waaw, te souvent surtout boo xawee jàng nasaraan ak yooyu, da ngay xaw a jàpp ne yow yaa gën a yeewu ñëpp. Même cheikh yi di wax sax xam comprendre duñ quoi, parce que seen jàng soriwul, ay xadis ak ay doo lañ jàng. Jàpp nga ni yow da ngay déglu CNN, da ngay déglu MB kii nu koy nu tuddati BBC, affaire yooyu. Ah, da ngay lire internet, gis ay affaire, gis ay Bilderberg, les familles Rothschild, nangam nangam nangam. Jàpp nga ni cheikh yi xamuñ yooyu quoi, yow yaa leen gën a kii. Cheikh yi loolu de, donte loolu du dëgg quoi. Boo ko weddee nga jël ko mel ni Cheikh Rabi' li mu bind ci Hiroshima Nagasaki, wax bi gars yi defee Suédois en 2005, def yonent bi alayhi salaatu salaam, defal ko benn bombe ci bopp bi quoi, ngir wane ni moo bàyyi les terroristes yëpp. Mu leen di radd, di wane ni maanaam violence ci yéen a fekk baax, di leen indil Hiroshima Nagasaki, 200 000 morts en 3 jours. Ah, di wane nit ñi ni doon doxee ci mbedd yi, gàddu seen butit yi, ñu koy gis. Ay affaire garaaw. Arme yi nga sëñ bi, arme bu fi dàq rey, ban la ci jullit créé? Yépp ñoom ñoo ko créé. Arme de destruction massive bu ñu ci wax, ci ñoom la jóge. Arme biologique yi nga xam ne mën naa faagagal àdduna bi yépp ci ay pandémie yu gaaw, ñoom ñoo ko. Ñu ku ne yaa ngi ko yor sa toog ci say bombe nucléaire. Donc violence ci yéen a fekk baax. Ah, boo xoolee masaa'il yi, nga gis ku mel ni Alaamatul Maghrib Abdourahman ki bind al Anwaaru Rahmaniya, ah, Fatul Maghribi, ay Cheikh Taqiyuddin al Hilali, ñu mel noonu, ay Cheikh Mouhammad Ahmed Shakir ak Mahmoud Ahmed Shakir, nga xam ne ni ñu xamee Occident. Donte loolu c'est-à-dire fardu kifaaya la quoi, naafila la quoi, du forcé ne yow da nga war a xam yooyu. Cheikh yi même bu xam woon loolu du leen lor, donte du dëgg. Cheikh Ibn Baz, da ngay gis ku ne daan bind risaala Roger Garaudy, le philosophe communiste là, nga xam ne ixwaan nañ koy bàkkoo, laysa bi muslim, mosul nekk jullit mukk mukk. Wax na wax yi rafet ci islam ak yooyu rek. Ah, islaamu boppam la am moom, islaamu boppam ni je vais lire le Coran avec les yeux du 20e siècle quoi. Ah, ni si j'avais connu l'islam avant les musulmans. Kenn Cheikh Ibn Baz bind risaala di ko radd. Cheikh Ibn Baz nekk fële ca, mosul génn Arabie Saoudite, bind risaala di ko radd. Te bu ko radd rek nga xam ne ki muy waxal. Ah, pour ni loolu du dëgg quoi, ni salaf yi xamuñu yi du dëgg. Mais buñ ko xamul woon sax, laa yadur yaay, laa yaduruna, kayfa yaduruna, laa yaduruna. Donc loolu laysa bi xaq. Moo tax bul yéemu ci sa bopp quoi, jàpp ne jàng tuuti français mën nga lire, yaa ngi déglu information yi, ah, yaa gën a comprendre cheikh yi, àdduna bi ni muy demee. La yaax la, tu te trompes. Dañoo xam liy njariñu nit ñi, ñu itteloo ci nit ñi. Loolooy mbir bi quoi, li lay jëriñ yawmal xiyam ak ci àdduna li xiyam lan la ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.